Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye.
Dafa dëng daal ni nga may présenté.
Waaw, dafa war a gën a.
Ok, del wax sëñ bu mag bi ñëw na rek. Boo ko waxee, gaa yëpp xam nañ ne maay sëñ bu mag bi moom. Maa fi jiitu ci plateau bi. Ñi ma fi nekkandoo loon ñëpp dem nañ saako ya wala déet. Loolu moom moo gën a gaaw. Boo waxee rek salaamaaleykum, sëñ bu mag bi ñëw na rek, gaa yi nga xam ne Cheikh Bara moo ñëw.
Ah, jeex na kon prostate, ku ko amul nag bëgg ci mucc.
Ku ko amul bëgg ci mucc, prostate nag dafa am ñoo xam ne ci ñàkk sëy lay jóge, am ñoo xam ne ci sëy lu bari lay jóge.
Ci wàllum bëñ nga xam ne que nee nga ku ko am mën na, bu ko neexee mën na jaar ca Uba wala Awa Delis wala Maysa jënd dibi indaale benn fan.
Ci bis bi nga ñëwee nga toog ak man, balaa une heure de temps di nga yëy yàpp wala nga yëy sa tàngal.
Kon
Bu dee bopp buy metti, boo ñëwee ci même jour, incha allahu des na la ko fajal ba dootul metti. Tànk yu metti ba mënoo yéeg escalier, xam ne mënoo jóg, mënoo dox, soo ñëwee 4 fan nga jóg dox, yéeg deuxième étage fekk ma fa. Ay xeetu angine, benn fan. Loxo buy metti comme loxo yi nga xam ne boo demee hôpital dañ koy xar, boo ñëwee benn fan, suba ci midi mu bënn.
Mu bën.
Wala mu rees. Boroomi rab yuy daanu.
Non, rab naa ci ñëw, waaw.
Boo ñëwee benn fan. Looloo tax ñi may wax def gis.
Def gis.
Waaw, dafa am yoo xam ne moom soxlawul naan demal te ñëw ak yooyu. Fi nga toog ngay toog ma def nga gis.
Rab Tamit ci même fi nit ki toog nga koy.
Boo ñëwee même jour ma dindi ko.
Bu nekk Europe.
Wallaahi asim, bu ma lay fajal affaire rab, bu ma neexee dama nan la guddi nangam ak nangam ak nangam da nga ko gis. Bu ñu la waxee nangam nangam la, bu ñu la waxee nangam nangam la, boo yeewoo nga woo ma nga wax ma. Te li ma la wax da nga koy gis. Ci jigéen ju taxaw.
Jigéen ju taxaw.
Dama koy faj. Képp koo xam ne da ngay am ay régal yu metti, wala ngay toog lu yàgg doo gis régal, wala nga sëy lu yàgg amoo doom, wala nga dem hôpital say expert mu wàññiku, boo ñëwee dinaa la faj. Lépp loo déggut ma wax ko, sama yoon nekku ci, waaye lépp loo dégg ma ngaan ko sama gimiñ gi ne mën naa ko, na la wóor ne 100% laa ko man.
Jigéen bi tamit.
Bu dee 100 feebar yi tey nit jigéen am doom, mën naa wax ni 95% yi jigéen ñee ko yore. Waaw, léeg-léeg nag góor gi day am cinq, te man moom bu dee ku góor ki kooku force.
Amul sikk.
Dama koy faj.
Da nga koy faj.
Force. Jullit nag du wax
doo wax incha allah sax. Léegi ñëwoon ci seet nag, seet. Est-ce que ba xam ne nitu ordinaire nga wala ay seet ak yooyu nag ay nga ci? diw wala ci ndox wala
Seex man dong maa Taxaw Sénégal gii ne défier naa képp ku ne ab borom xam-xam nga. Seet araamut te plateau ba moo ma wuy si la.
Dina am ustaas yi ñëw ci yow dina seet loola.
Sénégal gi moom sama téléphone bi ñi ci ñi réew mi ñi ci nekkut bëriwul. Man ñi ma am ñëpp a xam nañ ma. Waaw.
Waxu nit.
Réew mi daal ñëpp a ma xam. Waaw.
Waaw, am na ñu la xamul nag, Cristiano Ronaldo sax am na ñu ko xamul.
Seen Chris nekkul ci réew mi de. Man Chris maa ko gën a siiw ci réew mi.
Ah bon, lii penalty la de.
Ah waaw.
Ah.
Nañ def sondage, dama andi ko.
Tamit moom ngëneel la wala?
Calendaire.
Yii il faut ñu laaj ba xam ngelawal ngëneel la wala du ngëneel, géex ngëneel la wala du ngëneel, ñoom ñaar.
Waaw.
Ñàkk dem toilette danger la wala?
Danger bu mag la, mooy première feebar. Ku koy def bu yàggee leneen dikk.
Am na ñoo xam bu ñu demee ay màggal Tuuba, ay gàmm, ay yooyu dañuy tayal dem.
Mën naa dem ba indi Mën naa dem ba tayel. Loolu kay bu ñëwee moom amul tayel moom da nga ko wër. Ballonnement biir bi, maanaam booy wax sa gimiñ di xeeñ yooyu. Bu dee da nga bëgg bayre, sangul.
Sangul.
Damay jaay, sangul. Damaa munta am xaalis, sangul. Sangat mooy tax nit am li mu bëgg. Ku bëgg bayre, ku bëgg xaalis yomb la, ku bëgg place, ku bëgg nit ñi yëkkati la, yooyu yëpp yor naa sangat yoo xam ne sunguf la. Boo ko sangoo mu dox.
Am
Sang sunguf yi 3 jours. Boo mësta amu far, boo ko sangoo 3 jours gis gis.
Am far.
Booy jaay sangool 3 jours la. Boo ko sangoo léegi nga gis say affaire di dox. Téléphone bi taj taj, nit ñi di ñëw.
Barke kon mais yow Effenberg yi ci dëkk bi yëpp moom mën nga leen kii de.
Wallaay.
Ñu am jëkkër.
Buñ ñëwee jar.
Buñ jar.
Wallaay asim.
Deuxième mai nag mën nga ci dara.
Ku ñëw ma sangat la nga am.
Deuxième mai mooy ñi am jëkkër ba pare tas ñu tëkku leen du leen fi amaat.
li ci garaaw mooy Waaye yow man balaa maa am lu ma neex ci àdduna, nit ñëw naan ay sëñ diwoo ma tëkkoog, wala samay nangama ma tëkk, wala feebar diw bi daa dem ci diw, dem ci diw, dem ci diw, mënta faju. Man nee naa la sëñ bu mag laa.
Defi nga bëgg quoi.
Billaay boo ma koy wax ni may kontaane ndax Woo naa diw mënta faju, woo naa diw mënta faju, woo naa diw, ma ne la waa baax na.
Ah bon? Waaw, nekk fi naan ay diwam maa fi dàqale jabar ak yooyu tamit, kon ku bàyyil yooyu tamit.
Te loolu kaf la rek, Cheikh.
Ah, kaf la rek.
Maa fi dàq jabar dafa am yoo xam ne nit bu koy wax. Damay tooñ rek, kaf la. Gis naa nag benn waaye xaw ma ku ñàkk ku sëñ bu siiwut boobu rek nekk ci di naan ay day tontu. Xam naa Am na sëñ bu siiwut koo xam ne mu amut bayre, bu demoon TV5 sax si amut bayre moom.
Luy sëñ bu siiwul?
Loolu yàllaa ko def.
Sëñ si siiwul Koy bari na moom.
Waaye man damaa waxut woon ak moom sax.
Mais xanaa amoo fit kon da ngay gaarwaale di wala man yaa ngi wax lu rafet ci sëriñ si léegi nar ko yàqaat di duggaat ci.
Waaw, sëriñ daa am sëriñ siiwut, am ñoo xam ne dañoo amut xorom, loolu yàllaa ko def. Moo tax boo waxee ay wax ñiy jël wax ji di yóbbu ci beneen contexte di ñàngal, loolu jaru ko. Waaw, man bu may wax jabar ju rafet, xam nga ne moom waxuma ak moom, ndax xam nga ne moom tax amut soxna su rafet kay te moom génn ci yooyu.
Loolu de tooñ la nag ah.
Li nga wax ni du tooñ.
Di tooñu ma ko de.
Ah, jeex na kon.
Man kay tudd ma kenn. Wax naa ne boo fajoo. Boo sëyee dana yàgg de.
Dina yàgg de.
Waaw, tabarkàlla kay. Awrawu ndaw it danaa ko yokk ba mu rëy.
Da nga yokk ah abbu.
Waaw, toogee di wax rek. Sama xel dina dellusiwaat ci ba nga ma fekkee sama roq.
Ndeysaan.
Ne ma tey ngaa génn, gis naa ne yow da ngaa war a communiquer.
Billaay.
Ma ne la déedéet.
Ndeysaan.
Bis bu nekk nit am problème boo xam ne bu dul woon Tektal TV bi ma génn, mënumaa xam bay ñëw di ma faj di faju si. Am na ñu bëri ñoo xam ne am nañ doom. Ginnaaw Yàlla su ma xamee ak ñoom ci la jaar. Kon yow tax nga ay nit judd. Am na ñu nga xam ne seeni sëy mënoon naa tas. Ci fii la ko Yàlla jaarale tasul, kon yaa leen dimbali.
Macha Allah, jërëjëf. Daam tey dugg ci mbir mi wala?
Du jeex. Seet, man dama ne la neuf personnes man.
Waaw.
Yoo xam ne samay daggkati ticket lañu woon. Ñu ngi ci fii ci télé yi di wax.
Neuf personnes.
Wallaay.